Lillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala abdika wa nabiyyika Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki julliti, ñu ngi wax ñëpp assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte lool ci daje bi ñu dajeek sunuy mbokk, sunuy xarit ak sunuy soppe ci palaas bu tedd bi di néegub Yàlla. La sabab jotaay bi mooy ab jotaayu tàggatu la boo xam ne dafa jëm ca kay jàngale ak kañuy jàngal. Ñi ko organiser mooy Jamiyat Dar Salaam bu Somone, nga xam ne dafa ne ci ron tansiqiya boobu ñuy wax tansiqiyatu muslimi Shati Saghir, muy ab daanaka farau ci tansiqiya boobu. Ñoom ñoo organiser séminaire bi mu jëm ci ñay yëngu ci jàngale, ñay yëngu ca woote ak ñi nga xam ne ay aimma lañ. Jotaay bi nag ni muy tëdde mooy ñaari waraqa lay doon bi iznillah. Waraqa bu jëkk bi mooy sifaatu daaiya, comportement kiy woote ci diine ak ka koy jàngale. Suñu noppee ci waraqa boobu dinañ pause, ab pause bu gàtt, ñu jël ñaareelu waraqa bi. Ñaareelu waraqa bi nag moom mooy xuquuqul mad'u, mooy ak yi nga xam ne kañuy woo ak kañuy jàngal am na ko. Kañuy àndal ci jotaay bi ci ñaari waraqa yépp mooy sunu sëriñ, sunu xarit, sunu soppe ak docteur Sidi Yahya Ndiaye xafidahullah. Su ko defee mbokk yi, kon li ñu amoon ci temps lu bari dem na ci. Dañuy tàmbale waraqa bu njëkk bi mooy sifaatu daaiya, comportement wootekat ak jàngalekat. Kon dañuy bàyyi docteur incha allah mu jubloog noonu ci tomb boobu. Nuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu sàmm ko, defal ko tawfiq ba mu man noo jariñ lu kawe njort, waaye ñun ñëpp Yàlla defal nu tawfiq ñu mën a jariñu te mën a jëfe incha allah. Ñu bàyyi xel nag téléphone yeeg ak lépp loo xam ne mën naa perturber jotaay bi. Ku yore téléphone mën nga ko def silencieux mbaa nga fay ko ba jotaay bi noppi incha allah. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahuma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wa zidna allahuma ilma. Mbokk jullit ñi, ñu ngi nuyu ñëpp ci kàddu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Comme ni ko Oustaz Jaxate junje wafaqahullah, al Oustaz Chérif Thiandoum ñëw gën a leeral jataay bi. Ab jataayu tàggatu la, jataayu formation la, séminaire la ci farata bu rëy boobu nga xam ne kenn ku nekk ci xeet wi farata la ci yow, muy woote jëmale ci Yàlla, tasaare diine ak jàngale ko ak leeral ko ak défendre ko. Gannaaw ba nga ko dundee ci sa bopp, nga dund ko, tasaare ko, jottali ko ñeneen. Loolu farata la boo xam ne Yàlla def ko def farata ci ndoddu xeet wi yépp. Ñun ñépp ñu war a joxante loxo ci jàngale diine ak woote ko ak Itam tasaare ko. Gannaaw nag lu ñu war a def la, war nañ léeg-léeg ñu di ci daje, di ci tàggatu ngir ñu mën koo defee defin bu mucc ci ayib. Ndax daawakat bëgg ko, jublu ci, dana am solo lool, waaye dana bokk ci li koy yombal mooy ka ca nekk di ci yëngatu xam li muy def lan la ak nan la ko war a defe. Ñu tànnoon, comme ni ko mbokk yi waxee, ñaari tomb. Benn bi aju ci kiy woote ci boppam, yan mooy comportement yi woote boobu laaj ak jikko yi. Waaye beneen bi aju ci kañuy woo, mooy moom miy woote, yan àq ak yan yelleef la war a jox ki muy woo ci diine, di ko ko jàngal. Ñu laltaayaloon nag waxtaan wi ab laltaay boo xam ne dafa aju ci lan mooy daawa ilallah, ak lan mooy solo gi mu am solo, ak lan mooy ngëneel yi nekk ci jëmmu daawa. Loolu lañu laltaayaloon waxtaan wi, nga xam ne laltaay lay doon ci ñaari tomb yépp. Mbokk jullit ñi, woote jëme ci Yàlla mooy ngay woo nit ñi jëme leen ci diine Yàlla ji. Diine Yàlla jooj nga xam ne ay pas-pas la ak i jëf ak i jikko, ngay woo nit ñi jëme leen ci. Benn bu nekk ci yooyu, te mooy jëf, pas-pas yi, jaamu Yàlla yi, jikko yeeg jëflante yi, benn bu nekk nga di ko suuraale ci sa biir woote, la ca nit ñi aajowoo nga di leen ko jox. Nga xam ne doo jël benn wàll rek di ci woote bàyyi beneen wàll bi. Léppi diine ngay woote, léppi diine ngay jàngale. Di ko def nag di ci sàkku peyu Yàlla ak ngërëmam. Di ko def jublu ci rekk génnee nit ñi ci lëndëm yóbbu leen ci leer, jële leen ci réer yóbbu leen ci xam, jële leen ci texee di yóbbu leen ci texee di. Ëllëg nga ànd ak ñoom dugg aljanna. Doo am benn ràññeeku ci seen biir, doo am benn yëkkatiku ci seen biir, doo am benn ngëneel goo xam ne danga koy yëg ci seen biir, yow mi nga xam ne yaa leen di defal loolu. Jàngale bu tënk boobu ci daawa mooy lan? Leeral na kiy woo nit ñi fan la leen jëme, te mooy ci Yàlla ak ci ngërmandeel Yàlla. Wooteem boobu lan la ci jublu? Mooy peyu Yàlla ci moom ak nit ñi. Nan la koy defe? Mooy da koy defe ni ko lislaam jàngalee, mooy bil xikmati wal mawizatil xasana. Woote boobu nag dafa am solo lool ci diine, bari ay ngëneel lool. Bokk na ci liy wone woote am solo, maanaam solo bi woote ci Yàlla am solo ci diine, mooy Yàlla subhaanahu wa taala def koo def mu bokk ci melokaanu jullit bu gëm Yàlla. Bokk na ci melokaan yi mënta ñàkk ci jullit mooy muy woote jëmale ci diine, di ko tasaare, di ko dund ci waxam ak jëfam ak comportement. Yàlla nee na: wal muminuuna wal muminaatu baaduhum awliyaau baad ya'muruuna bil maarufi wa yanhawna anil munkar. Nee na jullit ñi, ñi gëm Yàlla, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, dañuy joxante loxo ci bëggante ak soppante ak dimbalante, waaye tam dañuy yittewoo woo nit ñi ci lu baax, di leen ko digal, di leen ko tere, ngir seen mbooloo moomu ñu am di mën di yokk toujours. Kon Yàlla dafa def woote jëme ci diine mu bokk ci melokaanu ñi gëm Yàlla. Looloo tax Yàlla ne: wal asr inna al insana la fi xusr, mu ne illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaq, dénkante dëgg, wa tawaasaw bi sabri, dénkante muñ. Loolu ñuy dénkante seen biir di ko dénk ñeneen ñi, loolu nga gis mooy daawa ilallah. Bokk na ci li wone solo bi nekk ci daawa mooy charte la Ci nit wéral toppam ci yonent bi. Xam nga Yàlla def ñoo digal roy yonent bi ak topp ko. Bokk na ci liy wéral sa topp yonent bi, di wone ne yow dëgg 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 tënku nga ci diineem, yaa ngi ci ay tànkam, mooy ngay woote jëmale ci diine ak di ko jàngale. Yàlla nee na su Alquran: qul haadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Waxal nit ñi ne leen lii de mooy sama yoon, mooy sama dund, mooy sama liggéey. Damay woote jëme ci Yàlla, teg ko ci kaw xam-xam ak xel. Mu ne man loolu laay dund, képp ku ma topp it loolu mooy li nga war a dund. Looloo tax al imaam Ibnul Qayyim ne kenn du mën a doon kuy topp yonent bi di ko roy dëgg-dëgg lu dul ngay woote ca la mu doon woote moom, gannaaw ba nga ko gëmee, dund ko, jëfe ko, waaye danga cay woote comme na mu ca daan wootee moom sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci liy wone tolluwaay bi woote jëme ci Yàlla am solo ci diine, mooy bu ko nit ñi deful, mbugalu Yàlla wàcc seen kaw. Bu ko ñëpp bàyyee ndoo rek, mbugalu Yàlla wàcc seen kaw. Yàlla daane ci Alquran: yaa ayuha alladina amanu alaykum anfusakum laa yadurrukum man dalla iza htadaytum. Yéen nit ñi gëm Yàlla, sàmm leen seen bopp, garder leen seen bopp, protéger leen seen bopp ba ñiy wàcc aw yoon réer, bu ñu loru loraale leen yéen ñi nga xam ne yéen a tegu ci siraatal mustaqim. Am leen fulla yi ñi réer, bu ñu sànku alku alagaale leen. Loolu la Yàlla wax ci aaya bi. Abubakar ni Siddiq bés dafa ne jullit ñi: aaya bii de yéen a ngi koy jàng, waaye ni ngeen koy firee ak ni ngeen koy déggee wuute naag li leen aaya bi wax. Mu ne aaya bi Yàlla def cee wax ne saa yu ngeen gisee ay nit ñuy def lu bon te yéen téewu leen ci seeni loxo tere leen ko, Yàlla buy alag nit ñu bon ñooñu da leen di alagaale. Yonent bi alayhi salaam wax ci beneen xadis ne ma min qawmin yu'malu fihim bil maasi summa yaqdiruuna ala an yugayiru summa laa yugayiru illa yushiku llahu an yaummahum bi iqaabi min indi. Mu ne amul ñenn nit ñu ñuy def seen biir lu bon ak lu ñaaw, ñu war a mën a tere lu ñaaw loolu terewuñ ko, lu dul xaw tuuti Yàlla wàccee mbugalam ci ñoom. Kon fi mu ne nii, ñii nekk ci biir askan yi, ci biir xeet yi, di digle lu baax ak di tere lu bon ak li di woote ci diine Yàlla, ñoom rekk la Yàllay xool ba mbugalul àdduna bi. Kon toog nga ba tàyyi nekk ci jàmm, toog nga ba tàyyi am jàmm, am salaam ci sa réew wala ci sa kër, te fekk kenn wala ñaar ñu nekk di woote ci yoonu Yàlla, ñoom la la Yàlla ruse, ñoom la la Yàlla aare ba wàcceewul mbugal sa kaw. Bokk na ci liy wone page bi ma tollu, page 4 la, safha arbaa, dama am ay tuuti erreur ci kii bi. Bokk na ci liy wone tolluwaayu daawa ak soloom, mooy yonent bi dafa ñaan ñaan bu rëy bàyyi fi. Nga xam ne jamono yi nit kiy daawa di woote ci Yàlla ak di jàngale diine, ñaanu yonent boobu day wàcc ci kawam. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne naddara allahu mra'an sami'a minna xadiisan fa ballagahu kama sami'ahu. Mu ne yal na Yàlla nëtëxal, yal na Yàlla leeral xar kanam waajoo xam ne dafa dégg ci ñun ab jàngale, ab xadiis, mu jotale ko, tasaare ko comme na mu ko déggee. Mu ne kooku yal na Yàlla leeral xar kanamam ëllëg yowmal qiyaam, nga xam ne xar kanamam day bokk ci ñiy jàkkaarloog Yàlla ci aljanna, ndax wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naazira. Loolu yu tënku la ci liy wone solo bi nekk ci woote jëme ci Yàlla. Amma ngëneel yi ci nekk nag, ngëneel yu bari la. Xadis biñ ciy indi rek mooy xadiisu Ali Ibnu Abi Talib. Yonent bi alayhi salaam ne ko góor-góorlu ba Yàlla jubal ci yow ci sa sabab benn nit moo gën àdduna ak li ci biiram. Yàlla jubal ci yow benn nit Ci sa kàddu, ci say jeego, ci sa comportement, nit jube ci, nee na moo gën bu la ko Yàlla fayee ëllëg, mooy gën àdduna ak li ci biiram. Yonent bi alayhi salaam dellu wax ci xadiis ne man daa ila huda kaana lahu min al ajri mislu ujuri man tabia. Saa yoo wootee jëme ci njub, jëme ci mbaax, nee na yoolu ñi la topp nu ñu mën a baree, nu ñu mën a toll rek, Yàlla bindal na la yool bu toll noonu. Loolu lu tuuti la ci ngëneelu daawa ak soloom. Léegi nag daawa boobu, ku xam tolluwaayam, ku ne xam soloom, xam njariñam, laa shakk ne di nga jéem a yëngatu ngir bokk ci ñi nga xam ne ñoom la loolu doon seen liggéey. Léegi nag gannaaw kiy daawa di woote jëme ci Yàlla dafa nekk ci ñaari diggante: diggante boppam, yittewoo boppam, ak yittewoo nit ñi. Dañuy teg baaraam tuuti ci lan la daawa laaj kiy woote ci jëmmu boppam. Su ko defee nag ñu soog a dem ci lan la ko daawa laaj ci lu mu war a jox nit ñi ak fu mu war a teg nit ñi. Te ñu xam ne nag ñaari tomb yooyu ñaari tomb yu tënku la ci biir xam-xam bi ñuy wax ad daawa ilallah, ndax xam-xam bu yaatu la. Kon incha allah ñu ngi dugg ci li nga xam ne mooy waraqa bu njëkk bi, muy sifaatu addaaiya, te mooy melokaanu ak comportement ak jikko yi nga xam ne daawa laaj na ko ki nga xam ne mooy daawa jëme ci yoonu Yàlla. Mbokk jullit ñi, jikko yi ñuy waaj a tudd moo ne jikko yi jullit ñépp la, ñépp moom ñoo war a jikkoo jikko yi ji ci jullit ñi. Waaye nag dafa am ñoo xam ne ñoom la jikkowoo jikko yi gën a doon farata ci ñoom, ñoom ci ñoom la gën a yey. Mooy ñan? Mooy ñi war a jàngal nit ñi jikko yi, te mooy ñiy woote jëme ci diine. Kii woote jëme ci diine amul lu ko war ci diine lu dul war na ñeneen ñi, waaye da di ci moom la gën a yey, parce que moo ko war a transmettre ñeneen ñi, moo ko war a jàngal ñeneen ñi, moo ko war a jox ñeneen ñi. Te nag faaqidu shay'i laa yu'ti, loo amul mënoo koo joxe, loo dundul mënoo koo dunduloo nit ñi. Looloo tax ñuy wax sifaatu daaiya, di ci tudd ay jikko yoo xam ne boo seetloo jikko yooyu Yàlla jullit ñépp la ko sant, waaye ñoom ci ñoom la gën a yey. Boo gisee ñi jiital sifaatu daaiya, mooy dañuy wax ne nit bala ngaa laax jaay dangay laax lekk. Diine moom lépp loo ciy jàngal nit ñi di leen ko jox, yow moomu loolu dafa war a fekk nga xam ko, góor góorlu ci loo mën. Looloo tax ñu commencé ci jikko yi kiy daawa ci boppam. Jikkowoo jikko yi lan lay jariñ kiy woote ci Yàlla? Mbokk yi, kiy woote ci Yàlla su jikkowoo jikko yi, li jikko yi jëkk a def mooy jegeñal ko Yàlla boroomam. Yéen xam ngeen jikko tolluwaay bi mu am ci diine. Kon jaamookaayu Yàlla la ci moom mu amee comportement yii. Kon day defar digganteem ak Yàlla. Kii woote ci Yàlla su jikkowoo jikko yi ñuy waaj a wax, nit ñi nga xam ne ñooy ay cible am dañ koy bëgg ci seen xol. Jikko yu rafet day sababal kiy woote ci Yàlla nit ñi bëgg ko, nit ñi ñeme ko, nit ñi wóolu ko. Lan lay gañe ci loolu yépp? Mooy dootul doon kuy daawa kese ci gémmiñam ak waxam, waaye day xel di daawa ci waxam ak kàddoom, di daawa ci jikkoom ak comportement. Daaya bu jikkowoo jikko yi mën na di daawa sax di nelaw, di daawa nelaw ci sa wet, yow mi koy gis Mu di la woowaale, di la jàngalaale nan la jullit di nelawe masalan. Bu yeewoo ci ay nelawam, lan la war a wax? Li ma bëgg a wax mooy, xam nga, bu fekkee ne li ngay jàngal nit ñi ci diine yépp danga leen koo nar a wax, yow moomu sa daawa mën naa bañ a sakkan. Waaye liy sakkanal daawa bokk na ci boo waxee ba sonn wala nga wax tuuti ci li nga war a wax, la ca des ay jëflante ak ay jikko yu rafet ak ay comportement nga koy wone nit ñi. Li ma bëgg a wax rek mooy nit ki, daaiya bi wala julit bi, su jikkoo jikko yi, wootekat bu mag lay doon ci waxam ak ay jëfam. Tuuma yiñ lay tuumaal, doo ko tontu nit ñi ci sa wax, waaye ci sa jikko ak sa comportement ci ngay xel di teggee tuuma yooyu. Te tuuma bi gën a, maanaam teggeeku tuuma bi gën a gaaw te gën a yomb mooy tuuma yooyu teggi ci sa comportement. Ndax du jar werante, du jar xuloo, du jar dàggasante, dangay noppi rek di dund li ngay dund. Kiy woote ci Yàlla, bu jëfee jikko yi, amee comportement yi, da koy muccal ci mu bokk ci boroom xam-xam yooyu Yàlla tëkku, nga xam ne ñooy digal nit ñi lu baax ba pare te duñ ko def. Atamuruna annaasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afala taaqiluun. Kon loolu tuuti la ci li kiy woote ci Yàlla di jariñoo ci amee comportement yi ñuy waaja leeral. Mbokk jullit ñi, jikko yi nga xam ne kiy woote ci Yàlla liggéeyam laaj na ko, man ngaa ne jikko yi lislaam yépp la, waaye nag ci biir jikko yooyu am na yu ci mënta ñàkk te gën a yey. Bi ci jëkk mooy li ñuy tudde al ixlaas, te mooy li ngay def ci ay jaamu Yàlla nga di ko def te Yàlla rek tax. Ki woote ci diine bokk na ci li mu war a tàggatu lool mooy sellal, mooy sellal mbokk yi. Xam nga sellal, Abdallah, boo gisee kiy tàggatu, kiy tàggataate ak di jàngale diine war cee góorgóorlu, mooy léeg-léeg nit affaire u ngistal sonal ko, mu jéem cee xeex, après mu ne xalaas, li may def sama digganteeg Yàlla léegi naa koy nëbb ba nit ñi bañ koo gis. Suñ ko gisul te waxuma ko rek, jombul mucc ci ngistal, du noonu. Wante kii woote ci Yàlla, liggéeyam mënu koo nëbb, ndax toujours day wax, day leeral. Kon moom jëfam, maanaam liggéeyam, daf koy exposé ci nit ñi. Foofu nag day laaj ci moom mu gën a taxqiq li nga xam ne mooy ixlaas. Su ko bàyyiwul xel rek, bari gi muy bari di exposé wu ak la muy wax doon lu intéressé nit ñi, mën na koo jural mu gis boppam wala mu yëg boppam wala mu bàkku. Am na jaamu Yàlla yu bari yu ñu mën a nëbb, waaye woote ci Yàlla mënee su koo nëbb, fokk nga fésal ko. Fésal boobu nag moo tax nga war a góorgóorlu ci jikkoy sellal, nga tàggatu ci bu baax. Sellal sa daawa. Xam nga sellal te mooy ixlaas, mooy li ngay ci taarifuhul aam ci sharia, mooy li ngay def nga def ko te Yàlla tax ci ay jaamu Yàlla. Boo ñëwee nag ci biir daawa, sellal sa daawa mooy lan? Mooy sa jubluwaay ci jàngal nit ñi, sa jubluwaay ci woo nit ñi ci diine, doon sàkku ngërëmal Yàlla ak génnee leen ci ay lëndëm lëndëm, yóbbu leen ci leer, jële leen ci réer, yóbbu leen ci xam, jële leen ci yoonu sawara, teg leen ci yoonu àjjana. Loolu nga koy def, jubluwoo ci seeni tagg, jubluwoo ci seen ngërëm, wutoo ci seen alal, wutoo ci dara lu dul rekk ngërmandeel Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu doo ko def Ci activité bii tey, beneen activité loola absent, déedéet, da ngay concentré wu ci lépp looy yëkkati ci diine, ci ak kàddu ak ay activité, nga di ci teewlu. Li ma ci jublu mooy am ngërmandel Yàlla ak ànd ak nit ñi ëllëg dem aljanna, jële leen ci réer, teg leen ci siraatal mustaqim. Soxlawuma ci ñoom benn cant, wutuma ci ñoom benn ngërëm, wutuma ci ñoom ñu màggal ma wala ñu wormaal ma wala ñuy ñëw di ma ziyaar wala wër ma fu may dem ñu topp ma. Loolu taxumaa jóg. Diine laa leen di jox daal, suñu paree maag ñoom doon ñu doon benn. Bu liggéey jotee, kenn ku nekk liggéeyali boppam. Loolu nag te mooy woo nit ñi ci diine, jàngal leen ko te Yàlla rek tax. Lislaam de ko jàngalee, woote ci anam bu nekk. Bokk na ci anam yi lislaam woote ci loolu mooy Yàlla di ñu won ne daawa bu jibee rek ci Yàlla la war a jëm. Ud'u ila sabili rabbik, ad'u ila Allahi ala basiratin, qul haadihi sabili wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi. Gis nga, daawa fu ko Yàlla yëkkatee rek daf koy askanale boppam pour wone ne kii daawa warula jëmale nit ñi feneen fu dul ci Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Warul wut ci loolu tam leneen lu dul ngërmandel Yàlla. Yàlla xamal ñu ne yonent bu fi mos a jaar mosoo wut ci sa daawa dara lu dul teg nit ñi ci siraatal mustaqim, wutoo ci ñoom pay, wutoo ci ñoom ngërëm, wutoo ci ñoom dara. Qul laa asalukum alayhi ajran in huwa illa zikra lil alamin. Loolu la Yàlla wax yonent bi ne na ko wax: daawa bi ma leen daawa, utuma ci pay. Pay bi bu ci jublu rek xaalis bu ñu lay jox de, mais même di wut ci nit ñi jamono yi ngi leen di daawa, ñu màggal la, ñu wormaal la, ñu siiwal la, loolu laaj pay la ci sa daawa, parce que yaa ngi ciy wut àdduna, yaa ngi ciy wut loo xam ne sa yëfu bopp la yow, lu jóge ci nit ñi ñëw ci yow. Yonte Yàlla Nuux ne yaa wa yaa qawmi laa asalukum alayhi maalan in ajri illa ala Allah. Soo toppoon alxuraan di xool kàddu yi yonent yi yëkkati pour di wane ne li ñuy woo nit ñi jëmaleen ci Yàlla, wutuñu ci ñoom dara, loolu ay aaya yu bari lay doon. Daaiya bi pour mu sellal daawaam, ok, pour mu sellal daawaam kon fokk mu bàyyi xel ci yooyu. Léegi nag jafe bu ixlaas jafe amal ci liggéey, ci ab jaamu Yàlla, moo tax jikko jooju di jikkoy ixlaas ñu xaatimal leen fii loo xam ne dina dimbali nit umuman, di dimbali kuy daawa ci jikko jooju nekk ci moom, muy al asbaab al umur allati tusaaidu ala al ixlaas fi daawa ila Allah. Am na mbir yu bari yoo xam ne bu ko nit teewloo jamono yi muy jàngale diine, di ko tasaare, di ci woote, dana tax mu sellal. Bokk na ci yooyu mooy mu yëg ne xam-xam bi mu am ba di ko tasaare, di ko jàngale, jublu bi mu jublu daawa di ko def, xéewalu Yàlla la ci moom, Yàllaa ko ko xéewalale, na ko ci sant te bañ cee gis boppam, bañ koo tiitaroo. Loolu mooy lu jëkk li. Ñaareel bi, muy teewlu toujours ne Yàlla su fekkee ne li may def gis na ko, yëg na ko, xam na ko, te mooy ki gën a rëy ay pay, mooy ki gën a kàllafe, su dee gis na li may def, kon gis-gisam boobu, xam-xamam boobu, yëg-yëgam boobu doy na. Même bu ma keneen yëgul, bu ma keneen xamul, bu ma keneen feyul, loolu duma wàññi dara. Maanaam dañuy bëgg boo gisee Yàlla di wax rëyaayu peyam, rëyaayu jëmmam, xéewalam yu bari, Doy gu mu doy sëkk ay jaamam. Boo gisee Yàlla di ko wax, di ko waxaat, mooy bëgg na lool nekk pas-pas ci ñun, waaye bëgg na itam jamono yi ñu koy liggéeyal di ko jaamu, la mu ñu war a fay doy ñu sëkk. Ci ñu xam ne kenn mënuñoo fay li ñu Yàlla war a fay. Peyu Yàlla kenn amul pay gu ni toll. Kilifa goo mën a bëgg mu gis la, yëg li ngay def, kooku ab mbindéef, ab jaam bu tuuti la fa Yàlla. Kon su la gisul te Yàlla gis la, gis-gisu Yàlla na la doy. Loolu tax Yàlla di wax wa kafa billahi shahida wa kafa billahi alima. Bokk na ci liy dimbali nit ci ixlaas mooy ci daawaam, mooy muy teewlu pay gu rëy bu yàllay fay ki daawa bu fekkee ne sellal na, bu fekkee ne sellal pay gu rëy gi muy am. Nit koo jàngal, nit koo xamal lu mu néew néew, loola nga ko xamal mu jëfe ko rek, lu mu ci jëfe rek am na ci tuyaaba, yow nga am tuyaaba bu toll ni tuyaaba bu mu am. Kon pay googu nit du ko xam ba pare di ko xañ boppam. Bokk na ci liy tax nit góor-góorlu ci sellal daawaam mooy mu xam ne ci sellal daawaam la ko yàllay defale tawfiq. Gis nga nit boo jëlee sa liggéey asab jaamu Yàlla jiital ci Yàlla, Yàlla tax laa jóg, Yàlla moo lay saytul boppam. Xam nga li ngay wax ci sa gémmiñ lay génnee di dem ci nopp nit ñi, du noonu? Waaye nit ñi loolu pour mu dugg ci seeni xol, yow mënoo ko, Yàlla moo ko mën. Jamono yi ngay sellal nag di def te Yàlla tax, Yàlla bari yaana lu mu lay defal tawfiq ci sa liggéey, musal la ci lu baree bari ci ay tërëf ak ay tolof-tolof, ndax kiy sellal day jëflanteeg Yàlla, te Yàlla kenn du ko jox loxo mu di la seetaan. Kii daaw aajoo na tawfiq, aajoo na protection, aajoo na li muy def Yàlla barkeel ko, te loolu yépp ci loxo Yàlla la nekk. Dara du la ko may nag lu dul nga sellal sa digganteeg Yàlla, di jëflanteeg moom ci sa liggéey. Bokk na ci liy dimbali nit ci ixlaas ci daawaam mooy mu bañ a bëgg ay tagg. Lu mu def rek bëgg nit ñi tagg ko ci. Boo conférencé, boo xutba, après loolu yow li ngay def rek mooy ubbi say nopp déglu li nit ñiy wax. Loolu bu mu la ñor, li lay war a ñor mooy ndax lii nit ñi dégg nañ ko, ndax jëfe nañ ko. Waaye pour ay tagg yuy jóge ci nit ñi di ñëw ci yow, loolu da ngay day doon yu tuuti ci yow. Bu amee baax na soo ko sàkkuwul, waaye bu mu doon lu lay tax a jóg. Bokk na ci liy dimbali nit ci mu am ixlaas ci lépp, rawatina ci daawa, mooy muy teewlu danger yi nekk ci ngistal, nga xam ne daa mën a fekk ay jëf yu rëy nax saayal ko, nit ki perte ko. Comme loolu ñu yonent bi nettali ci kooku doon jiyaar ba ñu rey ko, ak ki yoroon alalam di ko joxe rek ngiru dundam, ak ki def dundam yëpp ci jàng ak jàngale. Ñu taxaw yowmal qiyaam, Yàlla laaj leen, ñu ne dañ ko doon def te Yàlla tax. Yàlla ne leen kàcc ngeen, da ngeen ko doon def ngir nit ñi. La taxoon ngeen koy def nag ci nit ñi tagg leen ak ñu xam leen, nit ñi tagg nañ leen ko ci àdduna, tey amu leen fi dara. Ñoom ñëpp yonent bi nee na ñu daal di leen watat jëme biir safara, nasallah salaamata wal aafiya. Nga xam ne jëf yooyu benn bu ci nekk sabab bu rëy la ci nit dugg àjjana, waaye ngistal moo ko nax saayal. Mbokk jullit ñi, ixlaasa ngoog di jikko ji mënta ñàkk ci kuy woote jëme ci Yàlla. Lay dimbali nit ci ixlaas it mooy loolu ñu leen tënkal. Comme waxtaan wi waxtaanu séminaire la, xam ngeen yaatal yi du mën a jàppandi. Dañuy ñëw rek ci jikko ñaareel bi nga xam ne daawa laaj na ko, te mooy as-sidq, te mooy dëggu. Dëggu ci daawa, dëggu mbokk xam ne jullit jikko lislaam, jikko la ju lislaam soññee lool ci yëfu nit, ci nit, ci dund nit ki, waxam, jëfam, jëflanteem, lépp dafa war a tegu ci dëgg. Buñ ko waxee nag ci majaalu ad daawa, Mooy kii woote ci Yàlla doon ku dëggu ci ay kàddoom, moo xam day kaf walla ci dëgg la ne, bëgg nañ li muy génnee ci gémmiñam nekk dëgg. Mu nekk ku dëggu ci ay xabaaram, information yi muy jox nit ñi. Mu nekk it ku wóor ci ay jëflanteem. Gis nga nit ku wóor, dañuy wax daa wóor ci jëflante, mais jikkoy dëggu mooy tax nit nekk ku wóor ci ay jëflanteem. Li muy wax ci kàddoom mu di ko dëggal ci ay cëram. Nga xam ne moom dëgg bu taxaw lay doon ci kanamu nit. Jikko ji nag bu nekkee ci kiy woote ci Yàlla, da koy may, da koy meññal ay meññantal yu bari. Bokk na ci meññantal yooyu mooy day nekk ku sax ci ay principe am. Du mel nii tey, suba mu mel na le. Jikkoy dëggu day may kiy woote ci Yàlla nit ñi wóolu ko, am ci moom confiance. Day may kiy woote ci Yàlla nit ñi wormaal ko. Day may nit ñi wóolu ko ci seeni secret ak seeni kër. Day may kiy woote ci Yàlla lu mu wax rekk ñu ne dëgg la. Kon jikko ji kiy woote ci Yàlla waru koo xañ boppam. Kiy woote ci Yàlla su fexee ba nit ñi amatuñu ci moom confiance, yàq na liggéeyam, te it gàkkal na diineem. Ndax yow yaay jële ki ca Yàlla akub yonentaam di wax nit ñi. Kiy daawa su fekkee ne dafa nekk ab fenkat, dafa nekk kuy wax lu dul dëgg, moom du doon kuy fenal nit ñi, waaye Yàlla akub yonentaam lay xel di fenal. Nasallahu salaama. Ndax Yàlla lay wax akub yonentaam. Su doonee ku dul wax dëgg, day xañ boppam nit ñi. Loolu moo tax bi Yàlla nammee yónni yonent bi, mu mooñaale ko jikkoy dëggu. Keroog bi mu bëggee ndar kepp waa Quraysh, ndar kepp boo xam ne bu ko Abu Jahlin yàqul woon, kon yonent bi keroog mën naa tee bañatee sonn ci daawaam li des ci dundam. Bi ko Yàlla sogee yónni, daa xëy woote woote bu mag, mag yëpp def gur-gur daje ci Safa, montagne Safa. Yonent bi yéeg taxaw suba teel ne leen: yéen waa Quraysh, su ma leen waxoon ba ay gaaya ngi fii ci ginnaaw montagne yi yor seeni fas bëgg a dal seen kaw, est-ce que di ngeen ma gëm? Ñu ne ko yow loo ñu wax ñu gëm ko, ndax mosuñoo xam ci yow lu dul dëgg. Mu leen haa, ñu ne ko waaw. Mu ne leen kon maa ngi leen digal ne man ab yonent Yàlla laa bu Yàlla yónni ci yéen, ànd leen ak man wax laa ilaha illallah, ëllëg ngeen dugg aljanna. Lii bi ko yonent bi waxee, jataay ba dafa ne tekk, nga xam ne bu seytaane jaarul woon ci Abu Jahlin, Abu Lahab laa bëgg a wax, bu seytaane jaarul woon ci Abu Lahab wax lu tasaare jataay bi, lu bari ci nit ñi mën naa tuub keroog, ndax dañoo ne tekk commencé xalaat ci li mu leen wax. Ah, wax dëgg Yàlla, kii mosu ñoo fen de, mosul wax lu dul dëgg de. Abu Lahab mayul nit ñi ñu xalaat, dafa jékki rek gëdd yonent bi ne ko tabban lak ali haza jamaatana, alkande ñeel na la, yow lu ñàkk fayda lii nga ñu dajalee suba teel bi. Daa di rek wàññeeku, mel ni ku waxaale nit ñi tasaaroo leen, nit ñi daal di commencé tasaaroo, mayul kenn mu wax. Li ma bëgg a wax mooy yonent bi jikko jooju nekkoon ci moom di jikkoy dëggu, moom la occasionné woo woon pour woowe ko nit ñi ci Yàlla. Bariyaa na lu nit ñiy gëme waxu nit ci diine parce que dañoo mosul xam ci moom muy wax ay caaxaan. Waaye bu fekkee ne ku dul wax dëgg la, day nekk ku ñàkk fayda ci kanamu nit.
Léegi nag jikko jooju di jikkoy dëggu, dañ koo sàkku ci daaiya bi ci tolluwaayam yépp, rawatina ci tolluwaay yi ñuy waaj a wax. Bi ci jëkk mooy mu nekk ku dëggu digganteem ak Yàlla, maanaam woote bi muy woote ne nit ñi ci Yàlla laa leen di woo, di jiital Yàlla ci ay wooteem, na nekk dëgg. Bu ko woote ci kuréelam, wala woote ci jëmmu boppam, wala woote ci mbooloo boppam, wala wooteel nit, loolu mu ko tax di woote. Léeg-léeg nit woote jiital ne day woote ci diine, te fekk ab kuréelam, ab sëriñam, ab boppam lay wooteel. Loolu nag bokkul ak dëggu, ndax li ngay wax nit ñi ak li nga gëm ak li nga jàpp bokkul. Bokk na ci dëggu sa digganteeg Yàlla ci sa daawa mooy buñ lay tagg ak buñ lay xas yem ci yow kepp. Nit ki doon ku dëggu digganteem ak boppam, du tagg boppam, du sellal boppam, du bay bayal bakkanam, day doon ku dëggu ci digganteem ak boppam, ci yar ko, ci yemale ko, ci bañ koo yëkkati, bañ a yëkkati boppam martaba boo xam ne àggu fa. Ndax saa yu nit ki wonee nit ñi ci boppam loo xam ne àggu ca, moom ma ngay fen nit ñi ci li mu leen di won, te fekk loolu nekkul ci moom. Ab daaya day doon itam ku dëggu ci ay waaraateem ak ay xabaaram, ak même li muy woo nit ñi du indi loo xam ne Yàlla digu leen ko ci ay xeeti pay, mu di leen wax ne Yàllaa leen dig lii, ku def lii am lii, pour bëgg ñu jub. Du fekk it ay nit ñuy mooy Yàlla, mu bëgg ñu bàyyi mooy Yàlla ga, mu leen tëkkoo ci loo xam ne Yàlla tëkkoowu leen ko. Li ma bëgg a wax mbokk yi, ñaareelu jikko boobu tam mu ngi noonu, muy dëggu. Kii woote ci Yàlla war koo dund digganteem ak nit ñi, digganteem ak Yàlla, digganteem ak boppam. Nga gis itam njariñ yi nga xam ne ñoo nekk ci jikko jooju su fekkee ne kay woote ci Yàlla jikko woo na ko. Ñetteelu jikko bi mbokk jullit ñi manta ñàkk ci kuy woote ci Yàlla mooy muñ. Jikko yi muñ. Muñ jikko la joo xam ne day tax nit ki mën a dékku, mën a yenu li mu war a yenu ci wàllu diineem, dékku it yenu li mu war a yenu ci lor yi jóge ci nit ñi di ñëw ci moom. Jikko jooju dafa nekk jikko ju mënta ñàkk ci àdduna, ndax àdduna aslan kërug coono la. Ku fi nekk te amoo jikkoy muñ, yaay kiy gën a sonn. Loolu benn la. Beneen bi waral nit mënta ñàkk muñ mooy nit ñi ngay dundal fokk ay lor di jóge ci ñoom di ñëw ci yow. Soo nekkul jikkoy muñ, doo amul jikkoy muñ, sa xol ci tàng lay dëkk, ci feyonte ngay dëkk, ci mer ngay dëkk, parce que nit ñi matuñu, ndax kullu bani aadama xataa. Moo tax bàyyi leen xel bu baax ci jikko ji. Ñi ko amul ñoom ñooy ñiy gën a sonn ci àdduna, ndax dañoo nekk ci këru coono te fas yéene wu ñëw muñ. Dund ak ñoo xam ne ay tooñkat lañ, te mënoo ñàkk dund ak nit ñi, ndax boo dund ak nit ci àll ba ngay dem. Kon foog nga dëkk ak nit ñi, te nit ñi ku dëkk ak ñoom ñu tooñ la. Kon ñépp war a muñ, rawatina nag julit. Julit moom day xam ne Yàlla, yonent bi alayhi salaam daa wax ne ad-dunya sijnul mu'min, àdduna kaso la ci julit. Kaso nag doo fa xaar lu dul xat-xat, bëgg loo mënta am, def loola loo bëggul. Yooyu fokk julit préparé ko fii ci àdduna. Kon léegi mu des santaane Yàlla yi ak ay tereem ak ay nattoom ak loru doom aadama yi. Yooyu yëpp benn bu ci nekk ab terrain la boo xam ne dafa aajoo muñ.
Su nit muñul du def ta yenn santaane yi, foog nga xeex sa bakkan. Yenn tere yi neex na ci bakkan, neex goo xam ne soo poñewul sa bopp danga ciy tàbbi. Dogal yi jóge ci Yàlla nag ñëw. Hasiba nnaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum laa yuftanuun. Foog nattu ñëw. Am hasibtum an tadxulul jannata walamma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum albasaau waldarra wa zulzilu hatta yaqula arrasul walladina amanu maahu mata nasrullah. Yooyu yëpp aaya la yoo xam ne Yàlla daf ñuy chargé pour won ñu ne ñun fokk ñu muñ. Léegi mu des lor yi doomu aadama yi. Bu loolu yëpp weesoo nag, nga xam ne day wàcc ci nit ñëpp, di wàcc ci jullit ñi umuman, mu des nag liy wàcc ci duwaat yi, te mooy ñiy woote jëmale ci Yàlla. Gis nga kiy woote jëmale ci Yàlla, sawaa u nit ñi nangul nañ la wala nanguluñ la, foog ay lor jóge ci ñoom ñëw ci yow. Dangay defe ne léeg-léeg lor yi day ñëw rek suñ la nangulul. Ibnul Qayyim rahimahullah dafa wax ne suñ la nangulul, àndoog ñoom, bokkook ñoom yoon, nga di leen woo ci li nga nekk, ay lor dinay jóge ci ñoom di ñëw ci yow, parce que li nga leen di woo xamuñu ko, li nga leen di woo bëgguñu ko. Te nit ñi ku ñu wuuteel rek bëgg laa noonoo, te ku ñu noonool bëgg laa lor. Kon côté boobu ab daaiya ay lor yu bari day jóge ci nit ñi di ñëw ci moom, ci ay kàddu nag ak ay jëf. Su bàyyiwul xel, amee jikko yu muñ, day bàyyi daawaam, nekk ab xulookat boo xam ne li muy yittewoo mooy ku ko sànni xeer mu sànni la xeer, ku ko wax mu feyu, defe ne léegi mu ngi daawa, te fekk ne léegi nekkatul ab daawakat, waaye ab xulookat la. Moo tax yonent yi alayhimu salaam, Yàlla da leen teel a yar ci ne nañuy muñ te bañ di tontonte. Nañuy muñ te li nit ñi, ñaata yoon la nit yonent ñëw, nit ñi ne ko da ngay fen, waaye la mu cay teg, est-ce que mooy yéen a ma dàq fen? Denaan rek du ma fenkat, waaye ab yonent laa bu Yàlla yónni ci yéen. Dangaa dof, ñu ne duñu dof de, dañ leen di woo rek jëme leen ci Yàlla. Duñu ñuy feyonte, ndax Yàlla tàggat na leen ci muñ. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Loolu Yàlla da ko wax yonent bi, parce que da koo wax ne maa yuqaalu laka illa ma qad qiila lirrusuli min qablik. Duñ la wax lenn lu dul rek mos nañ koo wax ab yonent ci ñi la jiitu woon. Kon nag fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, pareel pour muñ comme ñoom ni ñu muñe woon. Moom bokk na ci jikko yi gën a essentiel ci kiy woote jëmale ci Yàlla. Dina muñ dëgg ngir jotale li ko Yàlla jotale loo. Programme yii, conférence yi, xutba yii, bayaan yii, defare ay diggante yii, réunion yi ñuy réunion pour daawa bi ak suuraa yi, yooyu boo muñul du sotti. Ndax léeg-léeg da ngay dem sonn ba dootoo àttan say tànk, ab activité taxaw boo xam ne amoo noo ci def. Kon di nga muñ pour boor yooyu, mën a assurel diine ji ne di nga ko woote, waaye di nga muñ ci lor yiy jóge ci nit ñi nag di ñëw ci yow. Lor yooyu nee naa la sawaa an dañoo dëppoog yow wuyu si la wala ñu wuuteeg yow. Bu ñu wuuteeg yow da ngay jàpp ne ci la lor yi ëppee, waaye jamono yi ñu dëppoog yow, ànd ak yow, ay lor yu bari day jóge ci ñoom di ñëw ci yow. Ñaata yoon la ñu poñe yonent bi? Kenn ñëw ne poñe ko ba yére bi kii ci kaw lan alal ji la Yàlla jox, jox ma ci, jox nga ñii ak ñii ak ñii, bàyyi ma, xanaa man damaa warta am. Gaa yi dañ daan gonnal yonent bi ba yonent bi bëgg a tëddi. Xam nga ñooñu ay gaayam lañ. Ñu ñëw toog rek, Yàllaa mujjee wàcce ay aaya yu leen dàq, ne leen nag bu leen lorati yonent bi bu nekkee ci seeni mbir, yendoo daawa fu nekk mu di fa dem ba ngoon, bu guddee nag wax dëgg Yàlla bàyyi leen ko njabootam, dañoo am ci moom àq mu mën a waxtaan ak njabootam. Waaye ñëw di wéttali koo waxtaan rek, Toog di gonnal rek ba yonent bi bëgg du leen mën a ne jóg leen tëddi. Yàlla nag ne lii Yàllaa leen ko ñemee wax, parce que Yàlla moom laa yastahyi min al xaq, duru sa wax dëgg. Bàyyil xel naafiq yi dund ci biir daawa bi, ay lor yu bari day jóge ci ñoom di ñëw ci ñiy daawa. Am na ñu wax xanaa xamu leen ne julit, société comme société musulman, société julit, dara mënu koo pénétrer may noon yi yoon ci biir julit ñi lu dul naafiq yi. Looloo tax naafiq nekk lu grave, ndax dañuy dundandoog julit ñi, xam li nekk seen biir ba pare jox noonu lislaam yi loxo. Fu ñu bëgg amee accès ci biir julit ñi, ci naafiq yi la ñuy jaar. Ay lor yu rëy lañ doon lor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day muñ. Kon mbokk julit ñi, muñ a ngoog nekk lu yaatu loo xam ne nit ki mënu cee mucc, rawatina julit, rawatina koo xam ne dafay daawa di jëme ci nit ñi ci lu baax. Yàlla yónni na ay yonent yoo xam ne dañ leen a rey, dañ leen a rey. Afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtulun. Yow gënoo yonent yi. Kon booy woote ci diine, bañ kenn wax la dara, kenn du la dabaatal, kenn du la xas, kenn du la lor, kenn du la xatal, kenn du la bundu xataan, na nga seetaat sa bopp, na nga xoolaat sa daaw. Léegi nag li lay gën a dimbali ci muñ mooy nga jëflanteeg Yàlla rek, yaakaar payam. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi gayri xisaab. Ñeenteelu jikko bi mooy arrahma wa shafaqa. Ki woote jëme ci diine war naa am jikko yërmande ak ñeewantal bu muy am ci doom aadama yi. Mbokk jullit ñi, jikko ji kiy woote ci Yàlla da koy xëyaale, di ko yendoo, di ko tëdde, di ko yeewoo, di ko génnee këram, di ko duggewaate ci biir këram. Yërëm booy yërëm doom aadama yi ak ñeewantal booy am ci ñoom. Xoolal, xam nga di nga gis ku feebar ba àgg fenn fi nga yërëm ko, di nga gis ku ñàkk nga yërëm ko, di nga gis ku rafle nga yërëm ko, di nga gis ku nattu dal ci kawam nga yërëm ko. Ñooñu ñëpp xam nga ku ci gën a yeye yërmande mooy ki diine Yàlla ji nekkul ci xolam. Yërëm ko ngir réeram gi mu réere ki nga xam ne xam ko moo gën a yomb xam lépp, moom mu dem réere ko. Gëm ko gën a yomb gëm ñépp, moom mu dem weddi ko. Xolam du muuyu ba gëmul Yàlla boroomam. Yërëm ko ngir seytaane laxasoo bu mu ko laxasoo yeew ko ay buum. Yërëm ko ngir xañ gi mu nar a xañ boppam aljanna gi nga xam ne fa la coono yi jeexe, mu tegu rek ci yoon woo xam ne day xañ boppam àjjana jooju. Yërëm ko ngir taxaw bi mu taxaw di dugal boppam ci sawara. Moo tax yonent bi alayhi salaam Yàlla tagge ko ci ne bil muminina raufur rahim. Ñàkk njub gi nit ñi ñàkk njub tàngalul xolam quelque part, waaye da koo jàqloo, da koo tiitloo. Mu gis ne ñii ñu ngi dàng rek jëme seen bopp sawar. Looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal loolu ci xadis bu Muslim solo. Mu ne ni ma mel ak yéen daa mel ni benn waaju dem ba ci diggu àll ba ci nawet, mu taal fa benn sébb bu mag. Nee na sébb bi tàkk. Nee na bi sébb bi tàkkee, gunóor yaag yenki yenki yi nekkoon ci gott yëpp, ndeysaan defe ne taal bi leer la, ñu wut ci leer googu war caa dugg, te bu ci dugg rek lakk. Mu ne nag man maa ngi mel ni ku taxaw di leen baare pour ngeen bañ a dugg ci taal bi, yéen ngeen di lay cëpp di ci dugg comme gunóor yooyu nañuy di def lay cëpp lay cëpp di dugg ci gunóor yooyu. Mu ne man noonu laa mel par rapport ak sama xeet ak yërmande bi ma am ci nit ñi. Maa ngi leen di baare, waaye ñii a ngi jaar samay ron tànk, ñii di jaar samay diggante loxo, di daanu ji ci biir taal boobu. Daaiya xet dangaa mel ni sapeur pompier.
Taal am, lakk am, nga sol sa tëni, ndeysaan, ñëw ak say raakool, ñëw ak say dàll, ñëw ak say mbaxane, di dugg di génnee nit ñi ci loolu. Moo tax al imaam Ahmad ba muy melal boroom xam-xam yi, mu ne ñaata yoon la Iblis rey nit, nërmeel ko, nappaaje ko ba defee ne dee na, ñu ñëw fekk la fa buum yàlla Iblis takkoon, ñu dagg ko. Jamono yi ñu koy daggkat, yow yaa ngi leen def noonu, léeg-léeg sax sa loxo rëcc nga dóor leen. Gis nga xale bu am góom bu metti, médecin bi di ko faj. Du ma wax xale sax, léeg-léeg nit am mettit boo xam ne ka lay faj suñ la téyewul nga dóor ko, te pourtant da lay faj, waaye médecin bi day xam fa mu jëmee nit ki ak la mu bëgg ci moom. Daaya bi noonu la war a mel. Nit ñi la nga leen di jox dañ koo xamul, la nga leen di wax fa nga leen jëmee xamuñu ko, la nga leen di jóg pour sauver leen ko xamuñu ko. Quelque part yow da ngay am ci ñoom yërmande, di leen xool bëtu yërmande, te bañ leen di xool bëtu dee Yàlla lakk leen rek ngeen di xaar fii. Dafa am ñoo xam ne dañuy mel ni dañoo ñëw pour yàkkamti Yàlla lakk doomu aadama yi. La ñu nekk ci kéefër, ci mbon, ci bidaa, ci ay caaxaan, ñu yéene leen sax ci ba dee, xaaral rek, nekkal ci loolu ba dee rek, Yàlla lakk la nga xam. Déedéet, yow loolu mooy li la tax a jóg, baare nit ñi ak mbugalu Yàlla subhaanahu wa taala. Loolu nag bëtu yërmande boobu fokk yi woote ci Yàlla di ko xool nit ñi am ko ci ñoom. Jikko bi ñuy mujjee ci jikko yi daa ya war a ban gën a bàyyee xel mooy wàccee boppam, suufeel boppam, yombal boppam, jege nit ñi, defe noo xam ne nit ñi dañ lay ñeme, nga nekk ku accessible, ki la bëgg a jot jot la, ki la bëgg a gis gis la. Loolu tekkiwul dangaa ñàkk fayda, tekkiwul dangaa ñàkk solo, tekkiwul ne amoo personnalité, tekkiwu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a accessible ñépp. Est-ce que am ngeen jamono bu ngeen jàppoon yonent bi mu ne jamono jii da ci doon tëju? Aysa nee na yonent bi mos naa am benn bés mu dugg néegam, toog ci biir këram, wéet ak Yàlla boroomam. Nee na ay nit ñëw, mënuñu koo gis. Nee na yonent bi daa jékki rek génn ne Aïcha, def naa loo xam ne tey dootuma ko def mukk, dama duggoon sama néeg di wéet ak Yàlla sama borom tuuti. Mu ne waaye damay ragal jamono yooyu ma def loolu, nit jóge fu soori soxla woon ma, war a am lu mu laaj ci diineem, demaat te mënumaa gis. Loolu moo tax ma bàyyi ko. Yàlla daa dogal ne ki gën a wàccee boppam te Yàlla tax, saa yu nekk Yàlla da koy gën a yëkkati. Yàlla dogal nag ne ku rëy, ku yëg boppam toujours, loola day jural, da koy jural mbañeel ci xolu doomu aadama yi. Kon ki bëgg a woo nit ñi, bëgg a jàngal nit ñi, bëgg a laaye biir nit ñi, dangay muñ, doon ko woyoxal sa bopp, doon ko suufe, doon ko jege doomu aadama yi, doon ko nit ñi am accès ci yow, ñeme la, ci ngay xame seeni problème pour mën koo régler, ci lañ lay waxe seeni laaj, ci lañ lay ñemee, waaye ci ngay mën a profitoo itam jàngal leen li nga leen war a jàngal. Looloo tax yonent bi daawul ràññeeku ci biir ay saxaabaam. Bari yaa na lu yonent bi ànd ak saxaaba yi dem ci béréb, xàmmeewuñ ko lu dul kenn ci saxaaba yi mooy jëfe noo xam ne dañuy xama, day xamle ne kii kat mooy seen sang, mooy seen ab yonent. Buñ daan liggéey doo ko xàmmee ci biir saxaaba yi, day liggéey ba liggéey lu ñu mënta liggéey ñoom, ba ñuy tabax Kaaba ga, ba ñuy gas xandax, bu ñu nekkoon ci xare abadan, ba ñuy tabax jàkkam ca Madina. Loolu yépp la gën a metti ca liggéey ba yonent bi moo ko doon liggéey, ngir wàccee bu mu wàccee woon boppam ak ngir bëgg dund ak saxaaba yi. Wa qaala innani min al muslimin. Aaya boobu aaya bu yéeme la. Yàlla da cee jàngale daawa ak jikkoy daaiya, wone ci it ni daaiya war a defe boppam kenn ci jullit ñi. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Day woote jëme ci Yàlla, day woo nit ñi jëme leen ci Yàlla.
Mu ne waaye balaa boobu moom wa amila saalihan, fekk na la muy woo nit ñi jëkk na leen ci jëfe ko. Mu ne waaye nag la muy jàngal nit ñi ak la mu leen di woo yépp taxul mu jàpp ne moo leen gën. Dafa jàppe boppam, considéré boppam kenn ci jullit ñi. Wa qaala innani min al muslimin. Lu Yàlla gën a barkeel sa liggéey, gën a yaatal sa daawa, dangaa war a gën a yokku wàccee sa bopp, suufelul sa bopp, sante ko Yàlla ak ngir sori gistal gis sa bopp ak rëylu ak yëg sa bopp. Boroom xamam yi nee nañ keroog bi yonent bi dugg Màkka, fatxu Màkka, ubbi gu rëy googu, keroog gis nañ ci moom toroxlu goo xam ne maanaam ba muy dugg Màkka sallallahu alayhi wa sallam dafa wàccee boppam, sëgg di ko sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Nga xam ne mbokk yi, bariyaana lu buur di xeex ak ay nit ba gañe leen. Keroog ba mu leen gañee mu gën a rëylu, gën a yëg boppam, gën a naw boppam. Yonent bi keroog fatxu Makka, keroog la gën a suufeel boppam sallallahu alayhi wa sallam. Kon daaiya bi na bàyyi xel jikko ji te xam ne mooy tax mu jaxasoog nit ñi. Jaxasoo boobu mooy tax mu gën leen a jox li mu leen di jàngal ak li mu leen di wax. May jeexal mbokk yi waraqa bi ci benn laaye biir boo xam ne dama cee wax ne ayuha daaiya in lam tuassir fi nnaasi bi xuluqika lan tuassira fihim bi qawlik. Yow miy woote jëmale ci Yàlla, soo mën su dee mënoo jeexital ci nit ñi ci sa comportement ak say jikko, doo mën a jeexital ci ñoom ci say kàddu. Waaye tam soo leen yéemul ci say jëflante yu rafet, doo leen mën a yéem ci say kàddu yu rafet. Kon jikko yaa ngoog, melokaan yaa ngoog, ñu tànnoon ci juróomi jikko yooyu pour mu nekk sunu première jataay ci lël bi. Incha allah ñu dem noppalu tuuti, ñëwaat nag ci ñaareelu tombu séminaire bi, te mooy xuquuqu almadu. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla barkeel jataay bi. Ñu ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla boole ñu ci ñuy woote jëme ci diineem te Yàlla rekk tax. Yal na Yàlla boole ñu ci ñuy jeexital ci nit ñi, ci ñi leen di jàngal te Yàlla rekk tax. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne yaatale na diine ci seen kàddu, yaatale na diine ci seen jeego, yaatale na diine ci seen xalaat wala ci seen alal. Yal nañu Yàlla may terale loolu ci mbaaxam ak kàttanam. Yàlla rekk am loolu, moo ko mën, moo ko sañ. Yal nañu ko Yàlla defal. Allahuma ahdina li ahsani al axlaaq laa yahdi li ahsaniha illa ant, wasrif anna sayyi'aha laa yasrif anna sayyi'aha illa ant ya rabbal alamin. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.